Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Vidéo bii nii, mbokk yi, ñu gis am na ay jàngat yu am solo yoo xamante ne war nañ ko ci def. Gis nga, jullit warul dund nii rek ci kaw suuf di gis misaal yi, di gis mbir yi te du ci def ay jàngat. Moo xam jàngat yoo xam ne da nga koy waxtaan ak nit ñi, wala jàngat yoo xamante ne yow ci sa jëm bopp yow yaa ci waaroo. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala, boo gisee mu ñuy nettali jaar-jaaru yonent yi ak yenn misaal mu ñu koy jox ci Alquran, loolu pour lan la? Pour ñu waaru ci la, ñu tiire ci ay leçon, waaye nekkul pour mu wax ñu ko nii rek ñu romb jàll, déedéet. Mbokk yi, image yi nii vraiment nit ñi nga xamante ni dañuy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala wala di jëfe bidaa, ñooñu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ku ne war nga ci bàyyi xel, waaye ñooñu ñoom ñoo ci war a gën a jàjjoo. Ndax gis nga image yii nii, waa ji dajale li mu dajale ba sonn, te bi mu koy dajale jël na ci temps, jël na ci waxtu, waxtu yaatu. Waaye gis nga bi nga xamante ni bi mu koy bëgg a màbbal wala bi mu koy bëgg a daaneel, ñaata temps la ko jural? Juralu ko sax ay minutes. Kon loolu ñu war cee jàngee nan ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa am loo xamante daf ñu koy wax. Mu waxoon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ni moom moo ñu gën te ci moom lañu war a royee. Mu ne ko baada audu billahi min ashaytaan rajim: wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Yàlla subhaanahu wa taala ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax yu naa la comme na ma wax yoo woon yonent yi nga xamante ni ñoom ñoo la fi jiitu woon, comme yonent yi nga xamante ni ñoom ñoo la fi jiitu woon, ñu mel ni yonent Yàlla Isa, Muusa ak yeneen yonent yi yëpp. Yàlla mu ne lan laa leen wax yu? Dama leen wax ne leen la in ashrakta, su fekkee ne bokkaale nañ ma, su fekkee ne jël nañ sama àq jox ko keneen, moo xam mbindeef nga ko jox, moo xam jinne nga ko jox, moo xam malaaka nga ko jox, moo xam yonent nga ko jox, moo xam koy tuddee wali nga ko jox, moo xam loo ko mënti jox. Yàlla nee na ñooñu yonent yi, dama leen wax ne leen soo leen ma bokkaalee ak kenn wala lenn, la yaxbatanna amaluk, dinaa màbbal seeni jëf comme nii waa ji wala nu ko raw sax, ndax walillahi almasalul aala. Mi ngoog, Yàlla mu ne dinaa màbbal ñoom seeni jëf ba pare, te su boobaa da ngay ñëw keroog yowmal xiyaam bokk ci ñi nga xamante dañoo perte. Mbokk yi, foofu lan lañ fa war a jàngee? Yàlla subhaanahu wa taala, yonent garaatam ni mu toll, ni mu màggee, nga xamante ni mbindeefu Yàlla yi ci kaw suuf, nit ak jinne, yonent moom moo ci gën, moom moo ci gën, yonent yi ñoom ñoo ci gën. Yàlla mu ne yéen yonent yépp, su fekkee ne bokkaale woon ngeen ma ak lenn wala kenn lu mu mënti doon, Yàlla nee na dinaa màbbal seeni jëf, te keroog yowmal xiyaam da ngeen di bokk ci ñi nga xamante dañuy perte. Mu wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën a Ci yonent yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jaar, nga xamante ni moom mooy mujjantalu yonent, bokk ci ñi nga xamante ni soppe Yàlla subhanahu wa taala lañu. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ko loolu. Kon fu Yàlla waxeek loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun anañu, ñun anañu ñun? Kon ñun saful ñuy wax. Moom moo tax image bii nii ñu war cee bàyyi xel ci bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Bokkaale, gis nga ko, nu ko raw lay màbbee jëf. Nit ki su fekkoon ne da nga doon julli sa at yëpp, li nga dund yëpp, di woor li nga dund yëpp, di joxe azaka li nga dund yëpp, di dem Màkka chaque année, te nga deewaale ak bokkaale, loolu day màbbal jëf yooyu nga jëf yëpp. Comme jëf, comme waa ji mbiram yi ni mu baree, nga xamante ni benn seconde la ko màbbal. Nu ko raw la bokkaale di yàqee jëf. Bokkaan na ci tamit leneen li nga xamante ni day yàq jëf, mooy lan? Ngistal jëf te Yàlla taxul, wala nga koy jëfee neneen nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfeewul. Yàlla mi ngi ñu koy nettali: wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an mansuura. Yàlla nee na am na ñoo xamante ni dañuy ñëw keroog yowmal xiyaam, mu dajale leen seen jëf comme lu toll ni montagne, comme ni waa ji dajalee jëf ji ay mbir yii nii, comme waa ji ni mu dajalee mbir yii nii ba mu kawe. Yàlla nee na ma jëri ko, def ko poussière buy naaw, comme ni ko waa ji jékki-jékki rek mabbal nii. Yàlla nee na jëf yooyu noonu du ko jariñ, parce que lan la? Ndax defu ko woon te Yàlla tax. Beneen bi mooy defu ko woon royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saaxibu bidaa la woon, dafa doon jëfee nu ko neexee rek, ak lu ko waay indil ci jaamu Yàlla rek mu jëf. Lu ko waay indil ne ko benn mag moo ma ko jox, wala Cheikh Ahmad Tidiane moo ko gént, wala keneen ak keneen moo ko indi, mu jël, sans autant que mu xam ndax xam Yàlla moo ko jàngale wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale. Yoonam du ci nekk, danaan lu baax la rek, naa ko jëf, naa ko jël. Te Abdullah ibn Mas'ud dafay wax benn wax bu am solo, ma koy faral di bamtu, mu ne: kam min muridin xayri lam yusibu wala lam yudriku. Mu ne ñaata ci ay nit ñoom ñoo bëgg lu baax te duñ ko jot, te duñ ko daj. Gis nga ko? Kon nit ki nekkul ne da ngay bëgg lu baax rek, déedéet, yem ci, déedéet, waaye da ngay bëgg lu baax, xam lu baax, nga di ko defee comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee woon. Mi ngo loolu moom moo lay jëriñ ci say jëf, loolu moom moo lay jëriñ ci say jëf. Soo fekkee ne da ngaa bëgg say jëf Yàlla di ko nangu, da nga koy, ginnaaw ba mu nekkee jaamu Yàlla, da nga koy def te Yàlla tax, nga royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla moom moo ko garanti. Moom moo ne: wa ma yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, in huwa illa wahyu yuuxa. Lépp lu mu wax, Yàlla moo ko waxloo. Naka noonu tamit nañu: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullaha wal yawmal axir. Gisoo, mu ne am ngeen royukaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci kan? Koo xamante ne da nga yaakaar daje ci sa borom ak bis penc. Kon Yàlla subhanahu wa taala li mu wax leer na. Man amila man, aaya bi naka la ci sax? Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ne: man amila minkum min dakarin aw untha wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani alladi kaanu yaamaluun. Def na aaya bi noonu la. Yàlla subhanahu wa taala nee na nit ñi dina leen, képp koo xamante ni yaakaar nga dajanteeg sa borom. Aaya bi sax laa bëggoon wax: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Mu ne képp koo xamante ni yaakaar nga dajanteeg sa borom, mooy kañ? Bis penc, yowmal qiyam. Su fekkee ne yow am nga yaakaar ne bëgg ngaa dajanteeg sa borom, di nga dajanteeg sa borom, mu ne nga jëf-jëf ju baax. Jëf ju baax moom mooy lan? Mooy na sell ba pare nga royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na sell nga royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag li ci jiitu mooy na doon loo xam ne Yàlla moo ko santaane, moo ko santaane, nga royee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu ko defee woon, sellal ko te Yàlla tax. Waaw, Yàlla nañu Yàlla may jëf ay jëf yu baax yoo xamante da koy nangu, musal ñu ci bidaa ak bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Nga xamante ni Yàlla bàkkaar bi mu gën a bañ mooy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax kat dafa neexul. Maa ngi ci dégg benn tiijaan, xam nga tiijaan la suma juumul, muy wax, mu ciy joxe benn misaal. Waaye ñoom nag gis nga ko, dañuy joxe benn misaal ba pare te fekk ne yoo duñ ko jëfe, duñ ko jëfe, ndax seen tarixa yi bokkaale dong la feese. Tiijaan bi nee na ndax kenn ci ñun dina nangu bokk ak jabaram keneen, beneen góor? Mu laaj ko waa tànt bi yëpp, kenn d'accordul, kenn d'accordul nangu bokk ak sa soxna ak keneen. Naka noonu li nga moom, li nga moom da ngay bëgg des fois nga naan lii c'est personnel, yow yaa ko moom, ku ko laal sax nga bëgg cee tukkal àdduna. Moo tax olof di faral di wax naan fiiraange góor day tas penc, day tas penc. Su ma juumul, su ma juumul, defe naa loolu la. Kon boog day wane ne rek fiiraange góor moom moo gën a tar. Yow ni ngay fiiree sa soxna, Yàlla subhaanahu wa taala nu ko raw lay fiiree ci ay àqam. Àqam bëggul kenn jege ko, kenn laal ko, mi ngoog. Waaye nag mal asaf, Sénégal moom mi ngi noonu, dañuy jalgati àqu Yàlla yi ba pare, bu ñu waxee ñu naan maanul, wala ñu naan yow suñu kilifa diine yi da nga leen di diingat wala yu demee noonu. Diingat ci kaw loo xamante da nga leen ko jox te moomuñu ko, loolu kay lu baax la. Lu Yàlla moom nga fexe nit ñi jox ko ko, loolu rek lañ war a def nag. Loolu moom mooy àq bi jiitu, défendre suñu borom laataa ñuy défendre ay kilifa diine, kilifa aada, kilifa tarixa wala suñu waajur ak wala suñuy doom ak wala lu mu mënti doon. Yàlla almuminuuna wala bokk Yàlla moom moo gën a yey daal ci ñun. Barakallahu fikum, jazakumullah xeyran. Waa mbokk yi, ginnaaw àq Yàlla subhaanahu wa taala, àq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ci tegu, ak tamit àq yi yeneen yi nga xamante ni moom moo dox suñu diggante, moo xam suñuy waajur wala ñun suñu diggante, ñun doomu aadama yi. Àq am na tam yoo xamante ni yu ñu yoreel malaaka yi, yu ñu yoreel malaaka yi, ñu war ko gëm ci ñoom. Jinne yi tamit am mbir yoo xamante ni war nañ ko gëm ci ñoom. Yooyu yëpp nag ay détails la, moo tax xam naa incha allahu taala dinañ ci ñëw benn par benn, benn par benn. Xam naa bii paa bu ñuy ñëw ci àq yi nga xamante moom lañ yoreel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy ñëwee incha allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaw ma ba xam affaire yi muy dox wala xaw ma ba xam yéen a muy dégg wala, parce que man affaire yi moom wàcc bees laa ci quoi. Su fekkee am na ko may dégg, na ma def signal moom mu may dégg. Waaw. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bu dee am na ko may dégg, na ma def signal ma xam mu may dégg, parce que affaire yi c'est la première fois, xaw ma nu mu demee noonu. Ok, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashraf al anbiya wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ngeen ko déggee, nuñ ko waxee, am lu ñu seetlu muy waaw affaire yi xaw ma nu mu demee noonu, wàcc bees laa ci quoi. Affaire yi moom je sais pas. Waaw mbokk yi, comme nuñ ko waxee, dañuy wax ci tey ci bokkaale boo xam ne dafa mel ni tulleeg male suñu réew. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Nit ñi di bokkaale Yàlla suba ngoon, guddeeg bëccëg, muy lu doy waar, ndax bakkaar bi nga xam ni moom la Yàlla wax ni ku ko faatuwaale du la jéggal, bakkaar boobu la ñuy foowee biir Sénégal.
Jël ay sëriñ teg leen palaasu Yàlla, jël ay sëriñ féete leen maanaam ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy gis te ci teg suñu bët bés bu nekk, suba ngoon, télé yi ak rajo yi def promotion ñooñu. Maanaam képp koo xam ne bokkaalekat nga wala ay bokkaale rek ngay wax, ñu jël la invité la ci télé yi. Temps yi boo leen xoolee koor gi, loolu moom moo xew, concurrence entre ku dàq jël sa sëriñ teg ko place Yàlla. Yenn animateur di leen invité, ñu leen di may xaalis, ñuy gën a bokkaale, di gën a tuutil Yàlla, di jël seeni sëriñ di leen teg ci kaw Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Te loolu mooy bakkaar bu gën a mag, mooy bakkaar bu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax ni ku ci faatu du la ko jéggal. Sénégal ngay dégg ni diw moo gën yonente bi, Sénégal nga koy dégg. Sénégal ngay dégg ni Yàlla ak diw ñoo tolloo. Sénégal ngay dégg nit ku la ne yowmal qiyam lu ma fa diw joxul soxlawuma ko, lu ma fa diw joxul soxlawuma ko. Naam, jël nañ cëru Yàlla yépp jox ko ay mbindeef, ne mbindeef yooyu ñoom ñoo koy def, ne mbindeef yooyu ñoom ñoo ko mën. Léeg-léeg boo leen waxee bokkaale, ñoom dañuy foog ne bokkaale mooy comme ngay jaamu xërëm loo tabax, wala loo xam ne du nooy, wala ngay jaamu garab. Mais nit ak i noppam danga koy jaamu. Noo koy jaamoo mooy da ngay jël palaasu Yàlla, lu Yàlla moom nga jox ko. Comme li ngay dégg, borom mu taw mu taw, borom na am mu am, dañ koy dégg. Maanaam diw mooy taw, diw mooy amal, diw mooy borom jamono, diw moo ñu sàkk, nañu kennal diw. Loolu yépp ay xeetu bokkaale la yoo xamante ni mu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom la tere. Comme bokkaale nekkul rek jëmmi kuy jaamu garab wala kuy sujootal garab wala kuy sujootal nit, waaye bokkaale mooy boo jëlee lenn lu Yàlla moom nga jox ko doomu aadama, bokkaale nga Yàlla ak lu mu mënta doon. Exemple, Yàlla kese moom mooy taw, loolu ñëpp ko xam. Boo gëmee ni am na keneen kuy taw, nga ne diw mooy borom na taw, bokkaale nga Yàlla, def nga bàkkaar bu mag boo xam ne dalay génnee diina lislaam. Beneen bi exemple, Yàlla mooy borom kun. Lu tax muy borom kun? Alquran wax na ni Yàlla wa amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Moom Yàlla ay mbiram su ko soobee danaan ko nekkal mu nekk, danaan ko nekkal mu nekk, kun fa yakun. Loolu mbiru Yàlla la. Kun fa yakun boobu, yow boo gëmee ni am na keneen kuy borom kun, bokkaale nga Yàlla, def nga bàkkaar bu mag boo xam ne dalay génne diina lislaam. Léegi nag bàkkaar boobu ñun tey moom lañ jël banaliser ko, di ko foowee, jël ay nit yoo xamante ni ñu tuddee leen ay sëriñ yoo xam ni ay doomu aadama lañ, lu ñu am nga am, ëppale wuñ la dara, lu Yàlla moom yépp nga jël leen jox leen ko. Bal sax am na ñu gëm sax seen sëriñ moo sàkk Yàlla. Am na ko ko wax fii, taxaw wax ko, dara fekk ko ci. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala da wax ci Alxuraan mu ne inna allazina tad'uuna min dunillah, ñi ngeen di jaamu wala si Yàlla ay nit la. Yàlla nee na ñii ngeen di jaamu, Yàlla nee na ñii ngeen di jaamu ay nit lañ comme yéen. Sëriñ sii ngeen di waatee, barki diw, barki sëriñ diw, boo la waree wax bu soobee Yàlla, ngeen ne bu soobee sëriñ diw. Ay sëriñ diw mooy borom jamono, sëriñ diw mooy borom na am, sëriñ diw mooy dugalaate aljanna. Yàlla nee na ñii nii ngeen di jaamu, Yàlla nee na ibaadun amsaalukum. Yàlla nee na ay nit lañ comme yéen, ay nit lañ comme yéen, am tànk, am tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, gémmiñ. Ay nit lañ comme yow, amuñu dara lu ñu wut ak yow. Sëriñ bii nga naan moo lay dugal aljanna, sëriñ bii nga naan mooy borom kun, Sëriñ bi nga naan mooy borom na taw mu taw, mooy borom na am mu am. Yàlla nee na sëriñ boobu nit la comme yow. Yàlla nee na ibaadun amthaalukum, ay jaamu Yàlla lañ comme yow, wuute wala dara. Yéen ñëpp da ngeen war a topp Yàlla, yéen ñëpp a war a ànd ci jaamu Yàlla. Da nga war a jaamu Yàlla, dafa war a jaamu Yàlla comme yow ni ngay jaamoo Yàlla. Dafa am yaay, am papa, am doom, am ay sët, di lekk, di naan, di faatu, di dund, di dee. Ñu koy sang, bu deewee dañ koy futti sang ko. Moo tax Yàlla nee na ibaadun amsaalukum, sëriñ si ngeen di jaamu ay nit lañ comme yéen. Ñii ngeen naan ñoom am nañ benn cër ci cëru Yàlla, nee na ay nit lañ comme yéen. Mu ne uduuhum falyastajibu lakum in kuntum saadiqin. Yàlla mu ne woo leen sëriñ sii tey ngeen yaakaar. Yàlla mu ne woo leen ngeen xool ba xam dinañ wuyu ginnaaw ba ñu génne àdduna, duñ leen wuyu. Moo tax Yàlla ci Alxuraan mu ne ñii ngeen di yaakaar di leen woo, mooy ñi ngeen tudde ay sëriñ. Yàlla mu ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, boo leen woowee duñ leen dégg. Fekk ñu ci bëri dee nañ, ñu ngi ci bàmmeel. Mu ne walaw sami'u mastajaabu lakum, buñ leen déggoon sax duñ leen wuyu. Wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, keroog yawmal qiyaama nag dañuy taxaw weddi bokkaale yi ngeen daan def. Wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, keroog yawmal qiyaama dañuy taxaw weddi bokkaale yi ngeen daan def. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bëri na koo xam ne day dugg oto, oto bi yëngu rek mu ne Sëriñ Njaga, kenn Sëriñ Paate. Ku nekk li ngay njëkk a def mooy woo sa sëriñ bi nga gëm, sa sëriñ bi nga xam ne moo nekk sa xel, moom ngay njëkk a woo. Yàlla mu ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, ñii ngeen di woo boo leen wooyee duñu leen dégg, suul nañ leen. Sëriñ bi gas nañ kàmb ba mu xóot suul ko ci. Walaw sami'u mastajaabu lakum, Yàlla mu ne bu ñu leen déggoon sax duñ leen wuyu. Mu ne wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, keroog yawmal qiyaama Yàlla da leen di taxawal, taxawloo leen, leen yéen a wax ñii ñu jaamu leen, yéen a wax ñii bu ñu nekkee ci xat-xat, bu oto bi yëngoo nañ leen woo, yéen a wax ñii nañ dem seeni bàmmeel di leen ñaan, sëñ bi meema nangam, meema nangam. Sëriñ si dañuy taxaw weddi ba set wecc ne Yàlla ñii de mosuñu leen wax loolu, ñoom kay xëy na ñoo doon def la leen neex. Moo tax doomu aadama la moo sax doo utiliser sa xel. Sëriñ bii nga jàpp ni tey corona du fi dugg, moom moo koy faj, moom moo koy baare. Wala nga jàpp ni lu war a ñëw ci yow moom moo koy baare. Wala nga jàpp ni yawmal qiyaam moom moo lay texel dugal la aljanna, wala moom moo lay moytuloo, moo lay génnee sawara, moo lay moytuloo mbugalu sawara. Xoolal sëriñ bi lan la, xoolal sëriñ bi ba xam dafa dund ba faw. Déedéet, sëriñ bi comme yow la, fi nga jaar fa la jaar. Dafa nekk tokk dox, après nekk lumbu deret, après nekk ay yax, après formé wu nekk doomu aadama ci biiru yaayam, mu nekk fa 9 mois génn. Maanaam comme yow ak sëriñ bi yéen a bokk fi ngeen jaar. Toq ndox la njëkkee comme yow, après nekk lumbu deret, après nekk yax, après nekk yàpp, après formé wu 9 mois ci biiru yaayam doog a génn. Yow sëriñ boobu tey boo amee sa soxla moom ngay dem ci bàmmeelam naan ko sëriñ diw meema nangam, sëriñ diw yow laa yaakaar aduna ak àllaaxira, sëriñ diw yowmal qiyaam soxlawuma Yàlla, sëriñ diw laa soxla. Sëriñ diw boobu ci toqantelu mani yu lañ ko bindee comme niñ la bindee ci toqantelu mani yu. Min maa in mahin la Yàlla wax. Ci lañ la bind, bind sëriñ bi. Sëriñ bi dafa judd am bopp, am nopp, am bakkan, am gémmiñ, am baaraam, am lépp. Sëriñ bi day lekk di naan. Moo tax Yàlla ba muy tontu ñi nga xamante ne ñoom ñooy chrétiens yi, bañ ne Isaa doomu Yàlla la, lan la Yàlla wax? Yàlla dafa ne kaana yaakulaani taam. Isaa naka lay nekkee Yàlla mook yaayam te dañ daan lekk ñam, dañ daan lekk ñam. Lan moo tax Yàlla wax dañ daan lekk ñam? Ndax ku lekk ñam am na fooy mujjee.
Am na foo koy génnee. Waa sëriñ boobu nga xam ne yow day lekk ñam, te bu lekkee ñam nga gis mu gàddu satalaam am fu mu dugg ngir génnee ñam loolee. Yow nga ne sëriñ boobu mooy ku lay aar ci musiba, nga ne sëriñ boobu mooy ku lay aar ci feebar, nga ne sëriñ boobu yawmal qiyaama yow soxla woo Yàlla, moom nga soxla, moom moo lay dugal àjjana. Te sëriñ bi ñu war ko xisaab, sëriñ bi dafa war a taxaw ci kanamu Yàlla, Yàlla réglé ko. Yàlla nee na wa kullun aatihi yawmal qiyaamati farda. Yàlla ne kenn ku nekk ci yéen keroog àllaaxira dina taxaw jàkkaarloog Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Wa kullun aatihi yawmal qiyaamati farda. Muy sëriñ bi, muy président bi, muy taalibe bi, ñéppay taxaw ci kanamu Yàlla, Yàlla réglé leen. Comme kañuy réglé yawmal qiyaama, yaakaar nga ni kooku yow mun na la réglé yow. Yéenay ànd yéen ñaar ñu réglé leen. Ndax kañuy réglé yow yaakaar nga ni keroog àllaaxira kooku mun na la réglé? Yàlla nee na damay réglé ñépp, président bi, buur bi, sëriñ bi, taalibe bi, ñéppay taxaw sama kanam ma xisaab leen ba ñu majeure lañ daan def ci lu bon ak lu baax. Yow nga ne sëriñ boobu ñuy réglé yow moo lay réglé, yow moo lay res. Mu def séeréer bi ba mu demee jébbalu ci sëñ bi, sëñ bi ne ko nangul naa la sa jébbal, àllaaxira maa la res. Séeréer bi daa génn tuuti delluwaat njigaan ne ko mais sëriñ bi keroog àllaaxira fan laa lay kar, fan laa lay koj, fu ñuy daje? Sëriñ bi naa ko ha ha ha. Mu ne ko non, yow da ma doon sacrifier. Gis nga sa xel rek boo ko utiliser, séeréer la waaye lu mu nekk séeréer utiliser na xelam. Sa xel rek boo ko utiliser rek tuuti rek nga mucc. Sénégal naka ngay gisee ab doomu aadama boo xamante ni ba muy dund mu ngi doon lekk, mu ngi doon naan, ba mu deewee dañ ko futti ba mu set, sang ko. Te nit bu lay sang loxoom lay jël jaarale ko fépp, ñu suul ko ci bàmmeel. Yow nga ne yowmal qiyaama kooku moom moo lay mbugal, musal ci mbugalu sawara. Yow kooku boo nekkee ci oto, oto bi yëngu, kooku ngay woo. Boo yoree portable wala yor kaas mu wadd, kooku ngay woo. Est-ce que yaa ngi xalaat? Moo tax Yàlla nee na ku gën a réer mooy koo xamante ni day woo keneen ku dul Yàlla. Yàlla mu ne wa man adallu mimman yad'u min dunillah man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyaama. Yàlla mu ne ana kan moo gën a réer koo xam ni moom day woo keneen ku dul Yàlla. Nga nekk si oto mu yëngu, nga woo sëriñ bi. Nga nekk ci, nga yor portable wala kaas mu wadd, nga woo sëriñ bi. Yàlla mu ne ana kan moo gën a réer kooku? Lu tax kooku réer? Yàlla leeral ko ci beneen aaya, mu ne ndax in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum. Yàlla mu ne boo leen wooyee du leen dégg. Sëriñ bi faatu na, suul nañ ko, dañ ko sang balaa ñu koy suul, tiim yaramam bi yépp, dugal ko ci biir bàmmeel. Yàlla mu ne kooku du leen dégg. Moo tax Yàlla mu ne kooku moo gën a réer ki nga xam ne day woo keneen ku dul Yàlla. Kooku moo gën a réer, moo gën a réer ñëpp. Moo tax Yàlla waxaat ni ñu delloo suñu xel yi, mu ne inna allazina tad'uuna min dunillah ibadun amthaalukum. Ñii ngeen di jaamu, ñii ngeen di woo, ñii ngeen di woo di leen jaamu, ay barki sëriñ bi, sëriñ bi laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, bu du woon sëriñ bi ñëpp torox. Yàlla mu ne ñii ibaadun amthaalukum. Yàlla mu ne ñii ay nit lañ comme yéen, comme yéen, ay jaamu Yàlla lañ comme yéen. Moo tax ñu ne Yàlla ñuroowul ak mbindeef. Comme que Yàlla ñuroowul ak mbindeef, bu ko bokkaale ak mbindeef. Mbindeef yi seen biir dañoo ñuroo. Moo tax kenn warul jël cëru Yàlla jox ko mbindeef, parce que mbindeef yi seen biir dañoo ñuroo. Yow nit ki da ngay am sa moroomu nit mu am nopp, mu am bakkan, mu am gémmiñ, mu am baat, mu am lépp. Kooku da ngeen a ñuroo, moo tax waroo ko jox cëru Yàlla. Xaj bi ak xaj bi dañoo ñuroo, mbaam bi ak mbaam bi dañoo ñuroo, waaye Yàlla, jinne bi ak jinne bi dañoo ñuroo, malaaka ak malaaka bi dañoo ñuroo, waaye Yàlla ñuroowul ak kenn. Moom Yàlla borom bi subhanahu wa taala ñuroowul ak kenn. Moo tax cëram la mu moom kenn du ko jël jox ko mbindeef, parce que Yàlla ñuroowul ak mbindeef.
Waaye tey jii benn classe Gana Messere mooy génn nekk ci rajo yi ak télé yi, ratatata, dajale ay affaire am, ay naram, dajale ko ba mu fees dell, ñëw teg ne sëriñ bi moo gën ñëpp, jël ay pouvoiru Yàlla jox ko sëriñ bi, jël li nga xam ne yonente bi moo ko moom jox ko sëriñ bi, gënale ko ci kaw yonente bi, gënale ko ci kaw saxaaba yi. Nit ñay tàccu di reetaan di xàkkataay. Au lieu ñu xalaat ni kii Yàlla la jël, sëriñ bi la jël daf ko moroomu Yàlla, déedéet. Mais comme que nee na sëriñ bi moog Yàlla ñoo tolloo maqaam rek, loolu neex na nit ñi. Nga dégg sax ku naan sëriñ bi man jaral na ma ñu dugal ma safara, bu dee sëriñ bi rek jaral na ñu lakk ba quoi. Boobu da ngaa jàkkaarloo rek safara, wallahi jour boo jàkkaarloo rek safara ba flamme yi di tëb, nga gis muy xonk cuy di naaw, su boobaa dina am leneen loo tal, dina am leneen loo wax. Waaye ndékkee toog naan sa café, lekk sa mburu ak ndambe dafa yomb trop pour nga toog nag ne àllaaxira moom sëriñ bi moom jaral na ma dugg safara. Comme muy ay xeetu bokkaale yoo xamante ni mbokk yi dañ koy gis jamono ji suñu réew, surtout weeru koor. Maanaam nit ki lu dul weeru koor sax dañoo sopp ci moom muy wéetal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mais weeru koor bu ñëwee ci la ñuy gën a bokkaale Yàlla. Yenn animateur télé yi nga xam ne gëmuñu dara ci diine, diine ñoru leen, intéressé wu leen, seen yoon ci diine, maanaam diine intéressé wu leen quoi, seen yoon ci lu jub. Waaye lu leen intéressé rek mooy seen télé na am ay vues, maanaam télé bi nañ mën a jàllale seeni pub, na télé bi mën a am benn buzz. Ñu invité nag classe ay ñoom Gana Messere ak ñu mel ni ñoom nga xam ne bu ñu ñëwee dañuy tegale seeni nar, tegale ko, tegale ko, tegale ko, tegale ko ba mu fees dell, taxaw nag fontoo Yàlla jour boobu. Fontoo Yàlla mooy lépp lu Yàlla moomam dañ koy jël jox ko sëriñ bi. Waaw, ne sëriñ bi xam ne luy xew, boo duggee bàmmeel sëriñ bi lañ lay laaj, àllaaxira sëriñ bi ak ay taalibe moom ñoom fee la ñuy taxaw. Ndax dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni dañoo yeb Yàlla, yeb yonentaam. Bu doon saaga Yàlla ak yonente bi fii ba suba kenn du la faale, waaye boo laaloon sëriñ bi te àdduna tukki. Temps yi benn waaye génn na fi dem télé wax ci Mariam, soxna Mariam, lu ñaaw, ñépp ne patt, kenn yënguwul, kenn kaasul. Waaye mbokk yi, boo fi jëloon tey benn sëriñ rek nga wax ci yaayam, boo ne woon exemple yaayu sëriñ diw ba muy gis règle, jamono ba muy gis règle ngay expliquer, dañ lay rey. Lu tax nga naan yaayu sëriñ bi day gis règle? Lu tax nga koy waxee noonu? Ahmad Khalifa Niass ñëw jàpp koo xamante ni ku gën a sell la ci soxna yi, muy soxna Mariam, mu wax ci moom lu bon, tudd ci moom lu bon. Sénégal du ab xalif général bu wax, du ab sëriñ bu wax, du ab ustaas bu wax, ñépp ne pat. La mu wax su ko waxoon ci yaayu benn xalif général, àdduna bi tukki, nit ñi mambu la, dootoo ko defati, dañ lay rey, mu ne la sax faat. Léegi ban dëkk lañ nekk? Dëkk boo xam ne bu ñuy fontoo Yàlla ak yonentaam kenn du yëngu, tuutilal Yàlla, tuutilal yonente bi, kenn du yëngu. Dëkk boo xam ne boo wax ci Yàlla di wax ci yonente bi 100 francs doo ko am, waaye boo ñëwee jël sëriñ bi teg ko palaasu Yàlla, ne àllaaxira sëriñ bi mooy dugal nit ñi aljanna, sëriñ bi moo yor caabi aljanna, gaa yi woote, kii naan may naa kër, kii naan may naa ay millions. Dangaa maye say millions ci lan? Est-ce que Yàlla tax? Déedéet, du Yàlla de, dañoo tudd ab nit, ab mbindeef. Moo tax Yàlla nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi, bu ñu tuddee Yàlla dong seen xol yi day am lu ci nekk. Ishma'azzat qulubu allazina laa yuminuuna bil axira wa iza zukira allazina min dunihi iza hum yastabshiruun. Ñi nga xam ne seen xol dafa am feebar, bu ñu tuddee Yàlla dong, bu ñu nee Yàlla yonente bi dong, non, seen xol yi day metti, day am lu ci nekk quoi, day metti. Waaye nag bu ñu tuddee keneen ku dul Yàlla, nga gis nag ñuy commencé nag ñuy reetaan, ñuy may ay xaalis, ñii di may ay oto, ñii di may ay kër. Waaye boo nee Yàlla dong, Yàlla nee na, yonente bi nee na, kenn du la faale. Ñu jël nag raw gàddu, nag raw gàddu ci côté bokkaale boobu Sénégal moom moo ko jël.
Ci Afrique de l'Ouest, ci Afrique moom, Afrique de Noir, Sénégal moom raw gàdd gi moom moo ko jël. Sénégal néew na kuy waat waat ci Yàlla. Képp koo gis ku muy waat, ci sëriñ bi lay waatee. Barke sëriñ diw, wóor na sëriñ diw, sëriñ diw bi ma yaakaar. Te loolu di bokkaale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ko ne man xalafa bi gayrillaahi faqad ashraka. Képp koo xam ne waat na ci keneen ku dul Yàlla, kooku bokkaale na. Mu ne laa tushriku bi abaikum, laa taxlifu bi abaikum wala bi ajdaadikum wala bil andaad, man kaana xaalifan fal yaxlif billah aw liyasmut. Yàlla mu ne bu leen waat ci seeni baay, bu leen waat ci seeni maam. Kuy waat na nga waat ci Yàlla wala nga noppi. Kuy waat na nga waat ci Yàlla wala nga noppi. Sénégal tey néew na nga génn ci mbedd yi nit waat rek ba ne wallahi billahi tallahi, ka muy waatee mooy sëriñ bi, muy bokkaale. Beneen bi mooy bu soobee sëriñ bi. C'est rare nga dégg ko wax rek ba ne bu soobee Yàlla. Diw suba di nga ñëw, waaw bu soobee sëriñ bi kay dinaa ñëw. Muy bokkaale, muy bakkaar bu mag. Ndax lay soob suba ak lay am suba ak lay xew suba, kenn rek lay soob. Mooy kan? Mooy borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam, benn waay bu mu ñëwee ci moom ne ko bu soobee Yàlla ak yow, dafa wax ak yonente ba pare ne ko bu soobee Yàlla ak yow. Yonente bi ne ko waaw, ajaaltani lillahi niddan, yow da nga maa bëgg a boole ak Yàlla, da nga maa bëgg a kennale ak Yàlla, da nga maa bëgg a def ak Yàlla morom. Yonente bi ne ko qul ma sha allahu wahdahu, waxal bu soobee Yàlla moom dong. Gis nga, waaye léegi nag bàyyi nañ sax bu soobee Yàlla ak sëriñ bi, mais léegi bu soobee sëriñ bi diw, bu soobee sëriñ bi direct la ñuy wax, direct. Muy ay xeetu bokkaale yoo xamante ni mooy bakkaar bi nga xam ne moo gën a màgg ci lu Yàlla tere. Mooy bakkaar boo xam ne ku ci faatu Yàlla nee na du la jéggal. Yàlla nee na inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla nee na Yàlla du jéggale ku koy bokkaale ak leneen, ku koy boole ak leneen, waaye nag mën na jéggale leneen lu dul loolu, leneen lu dul bokkaale. Yàlla nee na mun naa ko jéggale boo ci faatoo, waaye boo bokkaale ba faatu ci du ma la jéggal. Tey ay nit lañu jël, ay sëriñ lañu jël, def leen Yàlla, ñooy borom na am mu am, ñoom ñaanaan Yàlla amal mu am. Ana ñu? Ana borom na am mu am? Dee na, suul nañ ko. La jël na ruu bi rocc ko ci jëmm ji, mu nekk invisible boo xamante ni mënatul gis, mënatul wax, soo ko woowee du la wuyu. Kooku nga ne mooy borom na am mu am. Kooku nga ne mooy, kooku nga ne kooku moo naan amalal mu am. Ana amalam? Woo leen ko, nee leen ko amalal, nee leen ko amalal. Borom na am mu am, woo leen ko, nee leen ko amalal, nee leen ko jëlee fi corona, nee leen ko jëlee fi ñàkk bi, 25e pays bu gën a pauvre, wax leen ko na amal, nee leen ko defal Sénégal mu am, na pétrole bi génn ñu mun ko jëriñu. Loolu yëpp ay caaxaan la. Borom na am mu am faatu na, suul nañ ko, mënul amal boppam, dañ koo amal. Bu du woon ak Yàlla du am. Yàlla moo ko sàkk, jaarale ko ci ay waajuram. Bu du woon Yàlla moom ci boppam du am, du exister. Borom na taw mu taw, anamu? Dee na, suul nañ ko. Waaye yéen ay nit yoo xamante ni ay invisible, ay nit yoo dañuy dee, bu ñu deewee nekkaat ay chose, rocc seeni ruu, ñu sang leen, tiim leen, sang leen. Nit yooyu ngeen ne ñoom ñoo naan amalal mu am, ñoom ñoo naan Yàlla amalal, ñoom ñoo naan benn mbir amal mu am. Ana seen xel yi? Utiliser leen tuuti seen xel yi. Wala ñu naan la diw mooy borom jamono, loolu tam bokkaale bu mag la. Ndax Yàlla wax na ni, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni Yàlla ci benn xadisul qudsi mu ne yuzini ibnu aadama yasubbu dahra wa ana dahr. Ci xadisul qudsi Yàlla mu ne doomu aadama day ŋàññi jamono te man maay jamono. Yàlla mooy jamono. Bu fekkente ni nee nga am na keneen kuy borom jamono, nga gëm ko, nga fas ko, yow bokkaale nga Yàlla. Soo deewee ci loolu safara nga jëm, bokkaale bu mag. Ndax jamono kenn moo contrôlé muy Yàlla. Borom jamono anamu? Faatu na, suul nañ ko, ci suuf lañ ko suul, suuluñu ko ci kaw de, ñoo gas suuf, suul ko ci suuf, suul ko ci biir.
Jël suuf jal ci kawam, jël ndox teg ko ci pour suuf si bañ a naaw, mënul yëngu. Boo demee amaana ay yax la, fënnax na. Ana seen xel yi? Kenn la, moom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mooy borom jamono, mooy koo xam ne du fi jóge, mooy koo xam ne du faatu. Lépp luy faatu rek yelloo woo jaamu, lépp loo xam ne day faatu yelloo woo di am benn cër ci cëru Yàlla. Lépp loo xam ne day faatu, yow kooku yelloowul am benn cër ci cëru Yàlla. Ku dul faatu nag muy Yàlla, moom moo am cër yu mati, moom moo am li nga xam ne mooy melokaan yu mati, moom mooy ku dul dee, moom mooy borom kun, moom mooy borom jamono, moom moo naan mbir, mbir amal mu am. Ko kenn la, kooku mooy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaye dangay xool adduna bi ak nu mu yaatoo, adduna bi borom xam-xam yi nu ñu fi bëree. Nga dem ci adduna bi yépp, Arabie Saoudi, dem Europe, dem Asie, dem Afrique, ñaata nit ñu baax ñoo fa nekk, ñaata nit ñu baax ñoo fa tëdd. Waaye Sénégal ñoom nee na ñoom seeni nit ñoo gën nit ñépp, seeni sëriñ ñoo gën ñépp, seeni sëriñ ñoo bind lu kenn bindul, seeni sëriñ ñoo àgg fu kenn àggul, seeni sëriñ ñooy dicté Yàlla, ñu naan Yàlla defal muy def. Sénégal fa la ñu toll. Maanaam sëriñ bi léegi mooy dicté Yàlla, mu naan Yàlla yow kooku bu ko dugal safara, ah, Yàlla, bàyyil sama jaam bi, ah. Yàlla keroog àllaaxira bu taxawee wax, ñëpp taxaw, adduna bi ñëpp def yaramu neen nag, yaramu neen. Xam ngeen lu yaramu neen mooy? Doo desee yére. Keroog àllaaxira, président bi, sëriñ bi, taalibe bi, gouverneur bi, ñëpp yaramu neen la ñuy def. Yàlla wax: limanil mulkul yawm? Yàlla mu ne kan moom moom nguur tey? Yàlla ne wax leen, limanil mulkul yawm? Ana kan moom moom nguur tey? Tey nguur kan moo ko moom? Ñépp di dégg, sëriñ si, ña ñuy wax waliyu, ña ñuy woowee nitu Yàlla, ñépp di dégg. Yàlla ne wax leen ma kan moom moom nguur tey? Ana ku moom nguur tey? Ñépp noppi. Sëriñ si ne patt noppi, taalibe yi ne patt noppi, borom na am mu ami, borom kun fa yakuni, ñépp ne patt noppi, kenn du yëngatu, kenn du sigi. Yàlla mooy tontul boppam, kenn du wax, Yàlla tontul boppam ne lillahi, lillahi alwaahidul qahaar. Mooy comme laaj boo xam ne da nga koy laaj ay nit ñu tële, maanaam nit koo xam ne doon balballu di nganda ngandelu ci kaw suuf, di wax ni pouvoiru Yàlla, moom am na pouvoiru Yàlla, moom su fi neexee jëlee ko, jëlee fi corona, moom mooy borom na am mu am, moom mooy borom na taw mu taw, moom mooy borom kun fa yakun. Keroog àllaaxira, Yàlla nee na ñoom ñëpp dañuy taxaw. Yàlla mu ne ma yëkkati sama baat, ma ne li manil mulkul yawm? Yàlla mu ne kan moom moom nguur tey? Ana kan tey mooy buur? Sëriñ si sëgg la ñuy def, sëgg, sëgg seen doq nii, kenn du sigi, ñëpp nii la ñuy def, kenn du tontu. Yàlla déglu leen ñoom ñëpp, kenn du tontu. Yàlla mooy mujj a tontul boppam ne lillahi alwaahidul qahaar. Yàlla mi kawe mi, Yàlla mi kawe mi, Yàlla mi nga xam ne moo mën, mu ne ah, moom kese moom nguur tey. Su boobaa nag nga gis nag bokkaalekat yi ak ñañ daan bokkaale, taalibe yi daw seen sëriñ yi: ey diw, yéen de, yéen a ñu waxoon ni àllaaxira yéen a ñuy res, yéen a ñu waxoon ni yéen a ñuy wegal mbugalu sawara, yéen a ñu waxoon yéen a ñuy garantil aljanna. Sëriñ si daal di fetasu, daw seeni responsabilité ñoom ñépp. Sëriñ bu mag bi nag mooy njëkk a daw responsabilité bi, Iblis. Xam nga tey sëriñ si ngay gis ñu jël seeni, ñuy jël place Yàlla di wax ni ñoom ñooy borom na taw, wala ñu leen di askane borom na taw. Ñii leen di askane borom na taw mu taw, seen chef mooy Iblis. Iblis mooy njëkk a taxaw keroog yawmal qiyaam, set wecc ne falaa taluumuuni fa luumu anfusakum, bu leen ma yedd de, yedd leen seen bopp. Gaa yi daw jëm seen sëriñ yi, gaa yi daw jëm ci xalif généraux yi. Ku nekk xalaat sab xalif généraux bi nga xamante ni moom nga doon jaamu ci kaw suuf, Xalif généraux bi nga xamante ni bu weeru koor feeñee, ole nga woor, moom ngay xaar ndigalam. Ñoom ñëpp ñu taxaw, ku nekk di wër sa xalif généraux, nit ñi mel ni ay lëppaalëb. Yàlla mu ne yawma yakunu naasu kal farashil mabthuth, nit ñi mel ni ay lëppaalëb di naaw. Ndeysaan, su boobaa sëriñ si ñëpp ñoom ñooy dégager seeni responsabilité. Moo tax Yàlla mu ne wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Keroog yawmal qiyaama, sëriñ si tey ngeen jël teg leen place Yàlla, ngeen topp ay Gana Messere, ñu leen di fen, di leen wax ni sëriñ bi àllaaxira moo leen res, boo duggee ci bàmmeel sëriñ bi lañ lay laaj. Sëriñ si dañuy daw seeni responsabilité ne Yàlla, ñii kat ñoom ñoo doon def lu leen neex, ñun musuñu leen wax dara, ñoom ñaar ñoo doon tey di bokkaale seeni bokkaale. Su boobaa nga jóge ci sëriñ yi nag, nga xam ne sëriñ yi mënatul sotti, ngay daw di wër ñeneen, di wër sa papa, di wër sa yaay, di wër sa maam. Yàlla mu ne yawma yafirru l maru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Bis la boo xam ne nit day daw baayam, daw yaayam, daw mbokkam, daw àndandoom, daw copain keuse. Yàlla mu ne li kulli imrin minhum, keroog yawmal qiyaama kenn ku nekk ci yéen sha'nun yughnihi, am na lu ko doy sëkk. Sëriñ bi keroog am na lu ko doy. Yaay Aïcha, xadisu yaay Aïcha, Yonent bi salaa sallam nee na nit ñi dañuy dekki def yaramu neen. Mbokk yi, xam ngeen lu yaramu neen? Kenn du dese yére. Sëriñ buy taxaw ci kanamu Yàlla dese yaramu neen ne dung, yow kooku nga foog ni mun na la fegal mbugalu sawara, kooku mun na la res aljanna? Comme yow mii nga xam ne yow yaay déglu Gana Messere mu lay nax di la fontoo, yow yaa nangu mu fontoo la. Lan moo tax utiliser woo sa xel ba Gana Messere di la këll-këllee, di dem ci rajo yi ak ci télé yi, di la meew, di wax loo xam ne dara amu ci? Mu wóor na ni yow kii lu muy wax nii dara amu ci, mais lan la? Comme que tagg na sëriñ bi rek, comme que sëriñ bi la jël teg ko place Yàlla rek, baax na. Dëkk boobu la ñu toll. Temps yi passé, benn waay, xaw ma sang jaañ la xaw ma, taxaw na fi ne keroog àllaaxira soxlawul ci Yàlla dara. Nee na Yàlla ak malaaka yi da leen di romb nii, soxlawul ci ñoom dara, da leen di jéggi. Moom sëriñ bee ko doy. Mu ne Yàlla ak yonentaam nañu topp nale, sëriñ bi moo ko doy. Mais pourtant loolu kenn waxu ci. Xam nga tax kenn waxu ci? Ndax la mu jël, la mu wax sëriñ bi, tagg boobu tagg sëriñ bi rek neex na gaaña. Gaa yi di tëb, di fetesu, di tàccu. Ñun ban dëkk lañu nekk? Utiliser leen seen xel yi, mbokk yi. Bés bu ne ma waxaat ko, sëriñ boo xamante ni day am ay doom, day jur. Fooy jur, booy jur doom, xam nañ fooy jaar. Sëriñ boo xam ne day gàddu satalaam dugg duus. Douche, xam nañu nit bu fa duggee lan la fay def. Mais yow nga ne kooku, nga ne sëriñ boobu tey mooy borom na am mu am, moo naan Yàlla, moo naan mbir nekkal mu nekk. Xanaa doo xalaat? Ana sa xel? Moo tax Yàlla borom subhaanahu wa taala mu ne moom borom xel yi lay waxal, ñi nga xam dañuy xalaat ñoom lay waxal. Ibrahima alayhi salaam, ba mu ñëwee, avant Yàlla di ko yónni, mu gis nit ñi di jaamu xërëm, ñii di jaamu ay xeer, ñii di jaamu ay garab. Ibrahima dafa taxaw mu ne noo, xeer yi ak garab yi ak montagne yi, am na ku ko fi amal, kooku mooy Yàlla. Mu ne noo, xërëm bi mënul nekk Yàlla, xeer bi mënul nekk Yàlla, garab bi mënul nekk Yàlla. Ibrahim utiliser na xelam au moins, xool biddéew bi, mu gis ni biddéew bu mag bi, mu ne peut-être biddéew bu mag bi mooy Yàlla. Mu jékki-jékki gis biddéew bi dem seey, mu ne déedéet, biddéew bi mënul nekk Yàlla. Mu xool jant bi, mu ne peut-être jant bi la, ndax jant bi moo gën a màgg. Mu jékki-jékki toog ab diir, jant bi dugg, mu ne déedéet. Mu ne lii di dugg am na lu ko yóbbu. Mu ne nag Yàlla, yow mii nga xam ne yaay Yàlla dëggantaan nag, te xaw ma la, soo ma jubalul rek, soo ma dindiwul rek, dinaa sànku. Ibrahim, am na borom xam-xam yu ne Ci loolu noonu la Ibrahim jaaree nekk ab yonent. Ndax Yàlla buy tànn ab yonente day fekk mu amoon benn fitra, mu amoon benn xalaatinu wéetal Yàlla, am doxalin bi. Waaye tey yow sëriñ bi, da ngay gis sëriñ bi day juddu, sëriñ bi da lay wax 1900 nangam la juddu. Te képp kuy judd am na fooy jaar. Sa biiru yaay nga nekkoon, nekk tokk ndox, nekk lumbu deret, dem formé wu yàpp, am ay yax, nga des sa biiru yaay 9 weer, nga juddu, nga nekk liir bu tooy xepp, takk deret, takk deret. Sëriñ bi fa la jaar, ñu fomp sa deret, fomp la, fomp la ba nga set. Nga juddu nekk xale, munoo. Sëriñ bi fa la jaar, nga juddu di jooy comme liir yëpp nu ñuy jooyee. Ngay commencé di raam, ngay commencé di mën a dox, di dox, di jóg, di daanu. Nga dem ba mën a dox, nga dem ba màgg, nga am jabar, ami doom. Kooku naka lay mënee am cëru Yàlla? Sëriñ boobu, sëriñ boobu naka lay mënee am cëru Yàlla? Koo xam ne ci état bii nga jaar, ngay toog ak doomu aadama yi, di lekk, di naan. Sëriñ bi dem ba màgget, yor bant, di dox, di lox, buy laaj satala sax day lox. Faatu, ana satala bi, di lox nii. Sëriñ bi faatu, ñu sang ko. Buñ lay sang dañ lay futti, dañ lay simi, doo dese dara. Ki lay sang loxom fépp lay jaar. Koo koy sëriñ bi. Kooku nga ne yowmal qiyaama kooku am na benn cër ci cëru Yàlla. Nga ne kooku mooy borom jamono, nga ne kooku mooy borom jaam yi, nga ne kooku mooy borom na am mu am, nga ne kooku mooy borom na taw mu taw. Ana sa xel? Xanaa doo utiliser sa xel? Jarul sax ma lay wax ay aaya, parce que ñu bëri jànguñu aaya. Dama lay wax utiliser sa xel, nga utiliser sa mind. Open your mind, sa xel bi ubbi ko. Sëriñ boobu tey nga ne tey corona bu ñëwee moom moo koy baare. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala fen loola. Corona ñëw dugg fa nga ne woon du fa dugg, mu dugg fa, mu attaqué fa, mu fob fa ay nit. Yàlla bëgg nga jàng. Sénégalais léeg-léeg Yàlla da leen di bëgg a dindi sax, mais ñu bañ ni duñu dindee ko. Amaana loolu Yàlla da la bëgg a jàngal ne la ki nga yaakaaroon ni feebar bi jëlee mooy baare feebar bi, kooku munu ci dara. Yàlla dugal ko fa ba mu dugg fa ba tasaaroo fa nag, ma ne fàng. Loolu yëpp nga war cee yeewu. Loolu yëpp Yàlla ay misaal la lay jox ne la kii bu fekkente ni ci àdduna bi munu fee teggi lii, comme yowmal qiyaam xam na ni munu la dara. Bu fekkee rek lii munu koo teggi, munul teggi, munu la teggil benn benn jafe-jafe àdduna, comme yowmal qiyaam munu la fa teggil dara. Moo tax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ne ud'u lazina zaamtum min duni. Yàlla mu ne yéen bokkaalekat yi, sëriñ si ngeen jël daf leen Yàlla. Yàlla mu ne woo leen, ud'u lazina zaamtum min dunihi. Yàlla ne woo leen sëriñ si ngeen yaakaar. Yàlla mu ne falaa yamlikuuna kashfa durri ankum, munuñu leen teggil benn lor. Yàlla mooy wax de, munuñu leen teggil benn lor. Sénégal nag Yàlla day wax, Yàlla wax ñu saaga la. Gana Messere ñëw fontoo Yàlla, ne sëriñ bi mooy Yàlla, ne sëriñ bi mook Yàllaa tolloo, nga tàcc ko. Loolu mooy alkande dëgg. Loolu mooy xirmaan, lu ñuy wax xirmaan dëgg. Lan la la mënal? Yàlla mu ne ñii ngeen di jaamu, sëriñ sii ngeen di jël teg leen place Yàlla. Yàlla nee na ibaadun amsaalukum. Yàlla mu ne ñii ngeen di jaamu nii, sëriñ sii ngeen di jël di waat ci ñoom, naan bu soobee sëriñ bi, naan sëriñ bi laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, sëriñ bi moo may wallu, suñu deewee ci bàmmeel sëriñ bi lañ lay laaj. Yàlla nee na ay nit lañ comme yéen, duñu ay doomu aadama, ay nit lañ comme yéen. Yàlla ne woo leen. Moo tax keroog àllaaxira Yàlla ne ud'u lazina zaamtum min dunihi, woo leen ñi ngeen xam ne moom ngeen yaakaar, acca woo leen gaa yi nañ ñëw. Seen borom na am mu ami, seen borom na taw yi, seen borom jamono yi, ñi ngeen doon wax naan bu ñu bindee arasu Yàlla day yëngatu.
Ñi ngeen doon wax naan ruu jaam yi ñoom ñoo ko yor. Yàlla keroog yowmal qiyaam ñëpp taxaw, mu ne woo leen. Yàlla mu ne fa daawhum fastajibu lahum. Yàlla mu ne ñu woo seen sëriñ ya. Ku nekk naan sëriñ Paate, ke naan o sëriñ Demba, yow la laa jëbbalu woon. Ke naan sëriñ Njaga, yow laa jëbbalu woon. Ke naan sëriñ Astu, yow laa jëbbalu woon. Xam nga Sénégal léegi dañuy am nañ ay sëriñ yu jigéen. Kenn sëriñ Kumba, ci yow laa jébbalu woon. Yàlla mu ne fa daawhum, ñu woo leen, ñu woo seen sëriñ yooyu. Yàlla mu ne falam yastajibu lahum. Yàlla mu ne duñ leen wuyu. Allahu akbar. Lu tax duñ leen wuyu? Mooy la Yàlla waxoon, limanil mulkul yawm. Keroog àllaaxira, sëriñ si, président yi, njiiti franc-maçon yi, ñëppay taxaw. Ñi nga xam ne yaakaar nañ ñoom nouvel ordre mondial, ñoom ñoo téye adduna bi. Yàlla wax di limanil mulkul yawm, ana kan mooy, kan moom moom nguur tey? Ñëpp noppi. Yàlla mu ne lillahi alwahidul qahar. Tey kenn la de, tey kenn moo yor balance bi, balance bu ñuy peesee jëf yi, kenn moo ko yor muy Yàlla. Tey kenn moo yor tàngooru jant bi, jant bi nga xam ne keroog yowmal qiyaam day wàcc ba lakk yuur yi, nit ñi di daw. Nit ñi fan la ñuy daw? Est-ce que ci sëriñ si lañu dem? Déglul xadis bi. Keroog yowmal qiyaam naaj bi bu tàngee tàng jër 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 bay lakk yuur yi, day lakk yuur yi, lakk neer yi, nit ñi sonn, nit ñi dajaloo daw. Kan la ñuy njëkk a xalaat? Maam Aadama. Est-ce que xalaat nañ borom kun fa yakuni ak sëriñu sàngam ak sàngam? Déedéet, fàtte nañ sëriñ yi. Lu ñu njëkk a wax mooy maam Aadama. Lu tax? Mooy suñu maam ja, moom la Yàlla njëkk a yónni. Ñu daw, Aadama ne leen man de sama bàkkaar bi laa tal, sama bàkkaar ba mooy garab ba ma lekkoon, man loolu laa tal. Nuux, ñu daw dem ci Nuux. Nuux ne man de am na lu ma doy, man nga xam ne woo naa sama peuple lu tolloog ay téeméeri téeméeri at kenn wuyuwul, man am na lu ma doy. Ñu woo, ñu dem ci Ibrahim. Ibrahim na leen de man de ab na ab wax bi ma waxoon ma jàppee ko fen, man lool moo ma doy. Ndax bañ ma laajee ba ma ànd ak sama soxna si, ñu laaj ma, buur bi laaj ma, dama ne kii sama rakk la, ma ragaloon. Ñu dem ci Muusa, dem ci Isa, mujj ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis leen ne sama xeet, sama xeet. Ba ñu naree ñëw, malaaka yi baare leen, ne ko laa taarifu ma ahdathu baadaka, ñii xamoo la ñuy jëf sa ginnaaw. Baddalu wa gayyaru, dañoo changé sa doxalin, dañoo changé li nga digle woon, dañoo soppi li nga digle, ñuy def ay bidaa, di jaamu ay nit. Yonente mu ne fa suqan fa suqan, ci beneen riwaaya fa bu'dan fa bu'dan, nañ ma sori, nañ ma sori. Mbokk mi, bu fekkente ni yow keroog yowmal qiyaam ay yonente ñooy daw seen responsabilité, te yonente yi ñoo gën ci nit ñi, ñoom ñooy daw seeni responsabilité keroog yowmal qiyaam, ana sab sëriñ? Ana sab sëriñ, mbokk bi? Bu fekkee yowmal qiyaam yonente yi Aadama, Nuux, Muusa, Isa, keroog yowmal qiyaam ñoom ñooy set wecc ci yow, daw seeni responsabilité ne ñoom am na lu leen doy, ana yow mi yaakaar ab simple sëriñ boo xamante ni du yonent, ab simple sëriñ boo xamante ni da doon dund ci kaw suuf di bàkkaar? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw bis mu ne yéen famille Abdul Muttalib, bu yaboo de ngeen góorgóorlu bu baax, waajal seen bopp. Laa agni ankum min Allahi shay'a. Keroog yowmal qiyaama mun na lu ma leen dara ci kanamu Yàlla. Mu tourné xool baayam, papaam mu ndaw ak papaam ndey ak baay, muy Abbas. Mu ne ko yow Abbas, bu yoboo nga waajal sa bopp, keroog yowmal qiyaama mun na lu ma la dara ci kanamu Yàlla. Mu xool doomam ba mu gënoon bëgg, xaritu xolam, Fatima. Mu ne ko yaa Fatima, salini min maali ma shi'ti, laa agni anki min Allahi shay'a.
Mu ne ko: yow Fatima, sama alal de, laaj ma ci la la neex ma jox la, waaye keroog yowmal qiyaama mënaluma la dara ci kanamu Yàlla. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci xeet bi. Bu fekkee yowmal qiyaama nee na doomam Fatima bu mu gënoon bëgg ci xolam, nee na keroog yowmal qiyaama mënaluma la dara, dara, dara. Mbokk, ana sëriñ bi? Wax ma, ana sëriñ bi? Ana borom na am mu am yi? Ana borom na taw mu taw yi? Ñoo xamante ne mënuñu sax amal Sénégal dara. Sénégal 25e pays bu gën a pauvre, am nañ ay borom na am mu am. Sénégal dëkk boo xam ne xiif, ndóol, mar du jeex, na fa tulleeg mbale, am nañ fa ay borom na am mu am, mënuñu fa dara. Sénégal dëkk la boo xam ne ci Afrique noire bokk na ci dëkk yoo xam ne bokkaale fa la ñu gën a tasaaroo. Am na fa ay borom na am mu am, waaye mënuñu ci dara. Mbokk yi, bu fekkee say borom na am mu am, adduna bi mënulu la fi dara, àllaaxira lan la fay mënal? Bu fekkee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo xool Fatima, doomam di xaritu xolam, ne ko: yow Fatima, laaj ma sama alal lu la neex ma jox la, waaye keroog yowmal qiyaama mënalu ma la fa dara. Ana sëriñ si ngeen yaakaar tey? Anañu? Comme mbokk yi, wallahi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax benn wax, mu ne: annaasu niyaamun wa iza maatu yastayqizuun. Mu ne nit ñi dañuy nelaw de, waaye bu ñu yeewoo la ñuy dekki. Da ngeen di nelaw, waaye boo leen yeewoo ngeen di dekki. Sénégal a ngi nii, da ngay wax ay alxuraan ñu saaga la. Dama leen bloqué de, dama leen di bàyyi fii ngeen may déglu, ngeen di déglu par force, di déglu Yàlla nee na, yonente bi nee na, te doo leen ci mën dara. Te du ma leen bloqué. Képp kuy saaga man garaawul quoi, du ma la yóbbu quarantaine comme nu ko sama waa ji di waxee moo laa saaga leen ba doyal. Yàlla ngay wax de, da ngay firi aaya, benn waay jóge fee ñëw saaga la. Nga ne sëriñ bi mooy Yàlla, mu tàccu. Nga ne sëriñ bi boo duggee ci bàmmeel moom lañ lay laaj, mu tàccu. Nga ñëw nga firi aaya alquran, nga ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi, Yàlla du jëgg, du baale ku koy bokkaale, ñu saaga la. Sénégal boobu lañ nekk quoi. Ay summum bukmun umyun, ay nit yoo xam ne dañoo gumba, tëx, lu. Ma di leen fàttali rek benn xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na kuy saaga ay waajuram. Ñu ne ko: Yàlla, yow yonente bi, kan mooy saaga waajuram? Ñu ne mooy koo xam ni day saaga waajuru jaambur, kooku fayu. Kooku mooy kuy saaga waajuram. Day saaga waajuru jaambur, kooku fayu, kooku mooy kuy saaga waajuram. Comme na ngeen xam ni man dama blindé ci saaga, dama cee blindé quoi. Loolu yëngaluma poudre mètre, yëngaluma ko. Da ngeen sonal seen bopp. Du ma leen bloqué, fii laa leen di bàyyi ngeen di déglu par force li may wax. Moo tax mbokk yi, comme ñu xamee ko noonu, bokkaale mooy nga jël lu Yàlla moom, benn cër bu Yàlla moom, nga jox ko mbindeef. Loolu moom mooy bokkaale. Sénégal jàpp nañu bu ñu nee bokkaale. Mus naa laaj benn jour, may laaj quoi, may laaj nit ñi lan mooy bokkaale. No, astafurlah, benn kii bu ma demoon, benn mbokk yu amoon ay cérémonie, ñu taxaw ci mbedd bi yor seen micro di laaj lan mooy bokkaale. Ñii naan la noo, bokkaale mooy njaaloo, ñii naan bokkaale mooy naan sàngara, ñii naan bokkaale mooy rey nit, ñii naan bokkaale mooy ngay jaamu xeer. Nga xam ni comme sénégalais yi ñu ci bëri xamuñu lan mooy bokkaale. Mbokk yi, comme day jar ñu xamale lan mooy loolu. Bokkaale, mbokk yi, mooy nga jël lu Yàlla moom jox ko mbindeef. Loolu mooy bokkaale. Moo xam jëfu Yàlla la, wala jaamu yi nga war a jaamu Yàlla la, moo xam turu Yàlla la, wala melokaanu Yàlla. Exemple, jëfu Yàlla, taw, Yàlla mooy taw. Boo gëmee ni am na keneen kuy taw ku dul Yàlla, yow bokkaale nga. Yow jël nga cër bu Yàlla moom nga jox ko mbindeef. Def nga bàkkaar bu mag boo xam ne boo ci faatoo safara nga jëm, Yàllaa ko wax. Rey ak dekkil ak dundal, nga ne lii am na keneen ku koy def ku dul Yàlla. Nga ne sëriñ bi, exemple, mooy borom na am, mooy moom mooy wërsëgale, Moom mooy xañe. Lii bokkaale la. Da nga jël lu Yàlla moom jox ko mbindeef. Exemple, lii di kun, amal mu am, nga ne mbir amal mu am. Comme nga toog rek nga ne mbir, nga ne exemple or rek, or am. Loolu kenn moo ko mun, muy Yàlla. Boo ne am na keneen kuy borom na am mu am, bokkaale nga Yàlla. Jël nga cër bu Yàlla moom jox ko keneen. Comme loolu jëfu Yàlla la. Boo jëlee benn jëfu Yàlla jox ko mbindeef, mooy yow bokkaale nga Yàlla, mooy def nga bàkkaar bu mag, mooy jël nga lu Yàlla moom jox ko mbindeef. Am bokkaale boo xam ne ci jaamu yi la, mooy loo xam ne Yàlla dong ci ay jaamu nga jox ko mbindeef. Exemple, julli, boo jullilee keneen ku dul Yàlla, bokkaale nga. Woor, boo wooree keneen ku dul Yàlla, bokkaale nga. Waat, waat jaamu Yàlla la. Soo waatee keneen ku dul Yàlla, bokkaale nga Yàlla. Ñaan, ñaan jaamu Yàlla la. Boo ñaan na yaa Allah, bu fekkee da nga dem ci sëriñ, ci bàmmeelu sëriñ bi, ne ey yow sëriñ bi, bokkaale nga. Exemple, boo nekkee ci xat-xat, war a woo Yàlla, nga nekk, nga dugg fu lëndëm, nga nekk ci oto, oto bi yëngu, nga yor kaas mu wadd, nga yor portable mu wadd, kooku kenn nga war a woo, muy Yàlla. Soo woowee mbindeef, bokkaale nga. Mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni moom mooy bokkaale. Bokkaale bii nag, Yàlla nee na moo gën a màgg ci lu mu tere. Bokkaale bii la Yàlla wax ni ku ci faatu du la jéggal. Yàlla nee na: innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansaar. Ki nga xam dafa faatu ci bokkaale, dafa faatu ni sëriñ bi mooy borom kun, mu gëm ko, fas ko. Dafa faatu ni sëriñ bi mooy borom na taw, moom mooy tawal, mu naan mbir tawal mu taw. Dafa faatu ci sëriñ bi mooy borom jamono. Dafa faatu saa yu waatee muy waateeg sëñ bi, bu waree wax bu soobee Yàlla, ne bu soobee sëriñ bi. Yàlla mu ne ku faatu ci lii, yow sa yaram araamal na aljanna. Sa yaram araamal na aljanna. Ku sa yaram araamal aljanna, fan nga jëm? Mawaahu naar. Yàlla mu ne safara la jëm, fa lay sax. Wa ma li zalimina min ansaar. Déglu lu Yàlla wax ci lu mujj li, mu ne wa ma li zalimina min ansaar. Keroog bokkaalekat yi du ñu am ku leen wallu. Yow mii di bokkaale, di waat ci sëriñ bi, boo wax bu soobee Yàlla, di bu soobee sëriñ bi, naan sëriñ bi laa yaakaar àdduna, jébbalu ci sëriñ bi. Yàlla nee na keroog yowmal qiyaama sëriñ bi du la wallu. Wa ma li zalimina min ansaar. Keroog yowmal qiyaama bokkaalekat yi du ñu am ku leen wallu. Sëriñ bi munu la wallu, borom kun fa yakun bi munu la wallu, ki nga doon jàpp ni mooy borom na am mu am munu la wallu, ki nga doon jàpp ni mooy borom jamono munu la wallu, ki nga doon jàpp ni moo yor caabi aljanna mënu la wallu. Ndax Yàlla nee na li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Keroog yawmal qiyaama kenn ku nekk ci yéen am na lu ko doy. Kenn ku nekk ci yéen am na la ko doy. Yàlla waxaat ci Infitaar: yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Keroog yawmal qiyaama bakkan mënalu fa bakkan dara, mbir yépp ci Yàlla lay dellu. Boo ko xoolal lii rek, xoolal aaya Alxuraan. Alxuraan lañ leen di wax. Alxuraan man la Yàlla nee na keroog yawmal qiyaama sa sëriñ mënalu la fa dara. Nga ne ma sa nangamtaan, nga saaga ma. Yow nga ne jullit nga yow. Ma ne la Yàlla nee na keroog yawmal qiyaama li kulli imrin minhum, li kulli imrin minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Keroog yawmal qiyaama kenn ku ne am nga lu la doy. Nga ne ma yow sa nangam ndey, nga saaga ma. Yow nit nga, yow jullit nga yow. Xoolaatal sa bopp, mbokk bi. Wallahul mustaan, wallahul mustaan. Yàlla ñu Yàlla dindi, Yàlla ñu Yàlla teg ci yoon bu jub bi, Yàlla ñu Yàlla won luy dëgg ñu xam ko. Mbokk yi, Yàlla neen dinaa jéggale lépp mu des bokkaale. Yàlla neen inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi. Du jéggal ku koy bokkaale ak leneen, ku koy jël di ko tollale ak Yàlla, kuy jël pouvoiru Yàlla di ko jox mbindeef, di ko jox sëriñ bi. Yàlla neen du ma la jéggal. Moo tax boroom xam-xam yi ñu ne haadihi l aaya azamu aaya fi shirk. Ñu ne aaya bi mooy aaya bu gën a rëy ci shirk, mooy aaya bu gën a rëy ci shirk.
Ñu ne wa axwafu aaya fi shirk, ñu ne aaya bi mooy aaya bu gën a ragallu ci shirk, bu gën a ragallu ci bokkaale, ndax Yàlla neen du ko jéggale. Yàlla waxaat mu ne man maata wa huwa yushrik billahi shay'an daxala naar. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku faatu fekk mu ngi daan bokkaale Yàlla ak dara, mu faatu ci loolu, mu ne day dugg safara. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Boo faatoo ci waatee sëriñ bi nga faatoo, boo war a wax bu soobee Yàlla, bu soobee sëriñ bi ci nga faatoo, sëriñ bi nga jébbalu ci nga faatoo, ndax jébbalu ci nit bokkaale bu mag la. Njëbbal kenn moo ko moom. Xam nga lan mooy jébbalu? Mooy dangaa jël sa bopp joxe ko. Loolu kenn dong lañ ko war a defal, kenn dong. Muy kan? Muy ki nga xam ne moo sàkk. Ku ñu sàkk waroo ko jébbal sa bopp. Ku ñu sàkk ab mbindeef la comme yow, waroo ko jébbal sa bopp. Ka sàkk mbindeef yi nag, kooku dong moo yelloo ñu jébbalu ci moom. Moo tax Yàlla mu ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, na ngeen tuub dellu seen borom te ngeen jébbalu ci moom. Gis nga, jébbalu mbiru Yàlla la. Boo jébbaloo ci mbindeef, nga jébbalu ci sëriñ, yaa ngi bokkaale Yàlla. Soo faatoo ci loolu, Yàlla nee na safara nga jëm. Yàlla nee na wa mawaahu naar, safara nga jëm. Ndax sëriñ bi nekkul ku ñuy jébbalu. Loolu mbiru Yàlla la. Loolu Yàlla moom moo ko moom. Comme mbokk yi, bokkaale lu ragal lu la. Ñun nag na ngeen jàpp benn mbir: du ay menace mooy tax moo ñu xokkatal ba ñu noppi. Bu leen sonal seen bopp. Du ay saaga mooy tax ñu noppi, da ngeen di sonal seen bopp. Du ay xokkatal ak ay tiital. Tànk ay nit a ngi fi di jëfantoo Yàlla, di jël ay mbindeef yu xeebu di leen teg palaasu Yàlla, tànk loolu mu ngi am rek, jàpp leen ni ñun duñu noppi. Def leen lu leen neex, sosal leen ñu, saaga leen ñu, fexe leen, def leen, def leen, def leen. Ndax saaga moom arme ku faible la, menace arme ku faible la, parce que amoo tegtal, amoo dalil. Buñ la ne woon waat bi ngay waat ci sëriñ bi foo ko teg, indil ma aaya ci Alxuraan ak ci sunna, doo ko mës a indi. Bu la waxoon jébbalu bi nga jébbalu ci sëriñ bi teg, indil ma aaya, indil ma Alxuraan, doo ko mës a indi. Buñ la waxoon bu soobee sëriñ bi ngay wax, saa yoo wax de bu soobee sëriñ bi kay nangam, loolu noonu ñun ñu ne la dafa xaraam, ñu indil la aaya, indil la xadis. Yow mi ne daa dagan, indil ma aaya, indil ma xadis, mënoo ko, doo ko indi. Lu tax doo ko indi? Ndax newu fa, doo ko fa fekk. Léegi nag li ngay mën rek mooy menacer, saaga, jaxase ak nit ñi, loolu ngay mën. Waaye tànk yéen a ngi am ay Dajjaal yu mel ni ay Gana Messere yoo xam ni ay di bokkaale Yàlla subaak ngoon, guddeeg bëccëg, tànk loolu mu ngi am rek, ñun di ngeen ñu dégg, duñu noppi. Te ñu ngi ñaan Yàlla nag loolu noonu mu nekk lu sell te moom rek a tax. Ñu ñaan Yàlla mu dëgëral ñu, ndax ay doomu aadama yu xeebu lañ. Léeg-léeg seytaane mun na ñoo këf, léeg-léeg mun na dugal ci ñun leneen ci suñuy xol. Ñaan Yàlla mu may ñu sellal, mu may ñu ndëgër. Yàlla mooy ki nga xamante ni moom mooy may ndëgër laay. Yàlla mooy ki nga xam ne sama bakkan bi, bakkan bii nii, Yàlla bu waxoon ni ñu koy faat mooy bokkaalekat yi ñoo koy faat, ala kulli xaal da ngeen koy faat. Yàlla bu waxoon ni sama bakkan bi mënoo leen ci dara, moom Yàlla moo koy faat. Boo leen sotti woon essence, jël almet xos taal, du tax ma dee. Comme loolu laa bëgg ñu bàyyi ko xel. Boroom asamaan ak suuf moom moo yor bakkan yi, moo yor lépp. Naam, comme mbokk yi, loolu la woon. Xëy na dañ ñëwaat ci yeneen i jamono incha Allah, ak ci yeneen i jotaay. Yàlla ñu Yàlla def dëgg-dëgg wéetalkatu Yàlla, Yàlla musal ñu ci li nga xamante ni moom mooy bokkaale. Wallahu aalam, wa salli allahumma wa sallim.